Samay soppe, samay am di jàmm, di wax ak samay mbokk, samay soppe, samay am di jàmm, di wax ne tey tuuma bi ma tegal fii Sénégal ak a metti ci man, ak a diis ci man, ci ma bëgg, ci ñi ma xam, ci ñi ma àndal bi ma nekk xale ba nëgë ni si. Fii laa juddoo ci Sénégal, fii 57 rue.
Ndeye Saly Diop moom lañ jàpp ci ay rapport. Ndeye Saly Diop bu APR moom lañ jàpp ci ay rapport, mu doonub député, ñu war a simmi malaanu kiiraayam. Ndeye Amy Diop mooy wax, nee na tuuma, tuuma aada la ci réew mi de. Ndeye Saly, démb ba ngeen di tuumal, amul ay mbokk de, kenn xamu ko de, kenn jegew ko. Moom la ñëpp xam, moom moo am ñu ko jege, moom moo am ay mbokk, mooy waa APR. Ñoom dañu foog ne kenn amul mbokk ci réew mi. Liñ fi def yëpp, ñoom ñooy toog di victimiser wu. Mais ci ñan la ñuy victimiser wu? Ndeye Saly, kanamam gi di mel ni baja bu taab, xool ko, mu nga ne guj lépp alalu réew mi, mu ne xojj suñu kanam, ñi ma mun te sax taxaw benn yoon. Ma nga mel ni balançoire, ma nga naan nii rek: tuuma gis na tuuma ci àdduna bi, man sama nangam. Nañ ko déglu ba mu yeggal. Ndeye Saly.
Fort maam mu ma am nag afisu alxuraan nga, maam mu am jiite nga daara, maam mu ma am dañ la xam ci jub, dañ la xam ci dëggu, dañ la xam ci nekkul lislaam. Loolu mooy daw sama deret man.
Ndeye Saly, loolu bu dawoon sa deret duñ la tudd ci 45 millions. Alxuraan moom, bu ngeen ko soxlaa, ñoddi ji ko indi. Alxuraan doxul ci xaalis. Ndeye Saly, fa ñuy signé ay dossier, bureau ya ñuy jël, liggéeyukaay, place liggéeyukaay, daajukaay marto ya, xëccukaay conteneur ya, xëccukaay nangam, alxuraan nekku fa. Pour mu leer, te alxuraan gii ngay wax nekkoon na fi démb de, ba ngeen di rey ak a dóor ak a dammati ak a tëj ci kaso bi ci tuumaal gor. Tuuma yàgg na fi de, aada la fi nag. Aada moom bu ñëwee, kii day doon rek, bu paree keneen doon. Il faut que mu am ñu ko doon nag. Du dëgg? Bu ma waxul dëgg, ne leen ma waxuma dëgg. Waaw, du ngeen ma tapote ma dem 500 K, munu leen ko. Dañ ñëpp ndey laay fii. Voilà, bon, ñu tàggatoo léegi. Suba danañ ko yeggali ci waxtu wi, dégg ngeen? Comme bugg leen maa tapote, man tam ma arrêté rek. Affaire moom defante la de, gat sa gat sa lay doon. Man ak yéen, da ngeen may seetaan jéppi ma di ma paree duula di man ma xool fu may daggee seen duul yi, ngeen yóbbu lu cëkk. Yeggalewu ma loon ba laal seen basang, du ma yeggali. Tappate leen ma yéeg, mu mën a neex ci yéen, neex ci man. Maay duul kañ. Xanaa bu ngeen toogee mën a consommer sama laajoon, ñu ngi koy jox xaalis de. Dooméraam ji maa ngi ko gis mu ngi sañse rek fan yi. Moom day sañse rek, greffage sur greffage, sac sur sac, une, deux, trois. Mu ne dama jëli woon sama doom barki démb nag, restaurant la dem, restaurant la dem te yor restaurant. Est-ce que loolu ko kii na? Xam nga loolu c'est pas collé. Restaurant la dem, ci ban xaalis la ko demee te yor restaurant? Xam nga ñu ngi koy jox riba, riba lépp nag ci sama tur. Du moom de, Fatima Zahra la de, moo def loolu de. Stéphane ñi borom ku mer cokk, ku waaji mer cokk, mu ngay joxe de. Bu ma paree Casamance laa jëm de, parce que gënay Casamance yi génne nañ lu am solo. Sama yaay boy yi laay ñooy gor. Man kay sama papa moom dinaa xuloog moom alaxira. Lu tax biiralul joola? Nee naa ko yow boo takkuloon jabar joolaa sax, biiralul benn joolaa kay, maam doom bàyyi joolaa sax. Waaye tàppate leen lii, tàppate leen bokk. Ah, man de yéen de bon ngeen. Te liñ fiy bari bari bari, presque ñu ngi ci 900 et quelques personnes, mais xoolal luñ fiy bari bari bari, ay ñaar ñettay tàppate. Waa ana kii féministe yi, du ngeen tàppate? Ak a ñoo nay nag ñoom, dañoo féministes yi, dégg naa dañoo naya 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 nay ba bu ñuy saw dañuy taxaw pour mën a kepp saw yi, desitu saw yi. Génn leen ci li ngeen nekk, may leen ma dara. Ak a ñoo bon. Xam nga bon weesuwul nga judd dem ba doon màgg, ñamante ba mu neex la, nga xëy nga ne féministe nga.
Dégg naa ñoom ñëpp bu ñuy saw léegi dañuy taxaw, ñoo góor ñoo yem de, dañuy saw taxaw de. Te saw taxaw gi yëpp, góor day saw taxaw ba pare, pare langal siital, mais ñoom dañuy saw ba pare, balaa saw bi jeex ñu kepp ko avancé. Lonku ñu nag ci réseau yi, topp góor ñi rek, lu ne ñu yekk ñu. Du ngeen ma may tap, du ngeen ma may ay fleur? Barke Rasulaay, féministe yi, bu ngeen may fleur, bu ma paanee seen kaw ngeen xam ne dootu leen jar dërëm. Du ngeen ma may tàppate te may ma ay fleur? Ah, baax na. Jigéen ñi am problème nag mooy ñi seen jëkkër. Waaye da ngay seet lii, da ngay seet ay am na ma posé ni foofu. Barke Rasulaay, féministe yi ay gor lañ. Waaye yow, waaye ñii dañoo bokk ci bagage yi. Ñii ñoo ma gënal jigéen ñi nga xam ne lambar lambar yi ci kër yi rek, lambar lambar yi rek, femme soumise yi cam. Du ngeen rus sax, gaa yi leen ëpp doole de. Maa ngi ci yéen léegi de. Waa acca boog, ku mën sa morom duma. Jigéen ñi nga xam ne nag dañoo am problème, seen jëkkër yi napp leen moom. Yéen, yal na leen sama natt dal. Yéen nañ leen dem rek. Ak ñi nga xam ne moom bëgg nañ jëkkër mu tëleen, yal na ngeen yéex a am. Yéen moom ku ñëw rek na dawaat. Du ngeen ma may dara, ma ñaanal leen mu sotti. Cëm Fatima Zahra waay, Zahra waay. Ah, cëm cëm, maa leen faa nag. Afi sax dóor na ma da, afi dóor na ma. Afi lan la ma dóor? Njamalaa kaay béy kala samax. Féministe yi mer nañ de. Barki rasulaay, barki rasulaay, Ali Baba Kumba Nar. Waaye sama xuloog sama jubóog ñoom du yàgg nag. Nga dégg ma ak ñoom caw dëkkur. Gis nga liñ ma may fii, duñ mayee de, dañuy leble. Nga liñ ma may fii dinañ ko ŋànk at nag. Fu ngeen ko dégg, fu ngeen dégg coow li bari rek, xam leen ne lañ ma mayoon la. Gor bu mën a ñëw remboursé, ñëwal, parce que man du ma remboursé bor. Waaye am na ñu ma jotaloon tey de, bu ma paree ci ñoom laay mujj de. Waa groupe bii tey la ngeen ma yàq yëpp, dégg naa ko. Ñii ki ci suuf nii, yéen ñii du ngeen ñëw, du ngeen ñëw ci xew yi. Lekkkatu ndeyu nag bi, lekkatu ndéef bi, doo ñëw. Baax na, ba ma pare, may ma ba ma pare kii. Ndeye Saly Diop, waxal.
Def naa Sénégal war nañu xam ne man mii, ministère de la Femme bi ma ko joxee, dama def sama jom, sama fulla ak sama fayda, liggéey ko en toute responsabilité, taxaw li ma war a taxawee, jëf li ma war a jëfee. Ñu indi ma nag projet boobu, mu nekk projet de retrait des enfants de la rue, mu nekk un projet sensible avec beaucoup d'acteurs, mu difficile, metti. Ñu liggéey ko nag ci dignité, am ci ay résultats. 5089 enfants ont été retournés de la rue, delluwaat leen seen affaire. Ñu woo sama DAGE, laaj ko, saytu ko, laaj ko ba xam liñ la joxoon loo ko def, mu wax ci lu ne fu ne tërëm bu fu mu dugg, expliqué ko. Ñu nekk ko da ngay cautionné. Mu cautionné. Lan mooy sama yoon? Lan laa ci def? Tooñ nag dañ ma ko def, ndax dañ maa diffamé. Man mii, 40 ans de ma vie professionnelle, 30 ans à la Sénélec, 20 ans comme ministre de la Femme, lu ma ci mës a jox na dama cee bees, dama cee teg sama bakkan ba mu jeex tàkk, def ak loyauté ak dignité. Tey ñu taxawal ma, nañ ma dégg haute cour de justice, pas la haute cour de justice. Sénégal, cour de justice dañu def ne man bu ma demee dañ ma war a rey wala damaa def lu rëy rëy rëy. 44 millions lañ ma toppee. Lan laa def? Je suis républicaine te jàpp naa sama justice bi dina ma delloo samay àq, sama yelleef, ba ëllëgëm si bu ma taxawee dina am la tête, parce que on a sali mon image, te loolu duma ko mës a baal. Jubbanti bi ngeen di woote nag, fi mu tàmbalee moo tegu dëgg, parce que dëgg rek mooy mujj. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp.
Ndeye Saly Diop, Ndeye Saly, y a ce qu'on appelle la responsabilité d'un patron avec son chef d'équipe. Dëgg la wala dëgg? Damay laaj, patron ak chef d'équipe, client, kan moo dox digganteem ak liggéey ba? Du patron bi? Chef d'équipe bi mooy kan? DAGE bi. Ndeye Saly mooy saf patron bi. Damay laajte, xam nga waa APR dañ lu ñu mën a wax ci moom, yorul bureau, toppe wuñ ko xaalis, toppe wuñ ko dara. Benn projet lañ amoon, xam nga mooy lan?
Li gën a am barke ci réew mi mooy Sweet Beauté. Au lieu ñu bàyyi Sweet Beauté ci suuf de, te xam ne Sweet Beauté buntu teranga la, buntu wërsëg la. Tudde nañ nit Sweet Beauté ba mu xëy yor président, am ci président, am ci premier ministre, am ci ay député, am ci ay maire. Sweet Beauté moo am loolu yépp. Waa APR nag ba tey mënuñoo bàyyi Sweet Beauté, ña nga ca. Te Sweet Beauté xamuñu ne mooy barkeelal réew mi. Léegi waa APR ñooñu nga xam ne ñoo toppoon nit ñi ci Sweet Beauté, te Sweet Beauté du yëfi état, ñoom ñoo ko wax, ñoom ñoo ko wax. Ñoom tey ci mbir état lañ leen jàppe. Ñoom rek ñu ne ñoom ñoo sañ a wax ne liñ leen di toppee du dara lu dul politique. Rapport leen jàpp, fekk fa ay député comme seeni morom, songuñu kenn. Moom ñu joxoon ko 45 millions caution. Ñoom nee nañ daal ku cautionné defoo. Léegi ma ne leen yéen intellectuel Sénégal moom moo tordu. Xam nga tordu weesuwul nga ne nit ki nga xam ne dafa joxe caution, ça ne veut pas dire que ni jël nga. Xam nga loolu seen wax la, yéen seen wax la. Xam nga yéen seen wax la. Mais buñ ñëwoon ci logique par logique rek, su neexee état, su fekkee ne état day dem di lebe ji, jaru muy leb, na xool ci réew mi ñépp ñu mu yaakaara ne am nañ xaalis, mu ne leen niib, jiiñ leen benn affaire, ne leen joxe leen caution, ku nekk joxe 500 000 wala 41 millions wala 30 millions. État ne pat di def ay enquête am, téye yëpp. Bu réglé mbay mi, investir xaalis bi ci mbay mi ba mbay mi génnee, ku nekk mu ñëw delloo la par benn benn, naan leen àtte nañ ko, finalement yoralul kenn dara. Noonu ngeen waxee caution. Man ma ne la dama gëmul seen loi boobu. Bu dee yéen a ko def, mbiri kàccoor la. Gis nga ki joxe caution, leer na ko ne def na, xam na li mu def de, xam na li mu def. Kon li ngeen di wax ne amul sa ay sàcc ngeen laa la wax. Ndey Sali, jaruta lay, jaruta indi alxuraan, jaruta jàkk yaa ngi ci réew mi da ngeen di def seeni def. Jumaa yaa ngi fi ñuy tari alxuraan, ñu ngi tari alxuraan. Kenn ku nekk alxuraan ngay bàyyi sa buntu kër, toog ci bureau yi di ñu motañe, di ñu rey. Parce que yéen dafa bari ci yéen ñoo xam ne li jaar ci réew mi léeboo nag lu pon lañ ko def, ay caaxaan lañ ko jàppe. Te pourtant lu metti moo fi jaar, lu metti ngeen fi def. Dinaa leen ko andil ngeen gis ko. Mais kulunaa yi, man li ma neex ci ñoom ba neex ma ci ñoom, xaaral, ñoom dañoo defe ne ñoom rek a kulunaa yi, ñoom pour ñoom, déglul kii, xaaral, xaaral, pareegu ma.
Moo walaabal fépp.
Waaw.
Nee na 1300 tonnes ciment.
Xaaral, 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 xaaral leen, baal leen ma tuuti, dama am lu ma ku ma war a njëkk a indi kulunaa yi, parce que kulunaa yi ñoom amuñu jom. Kulunaa yi am na ku may seet.
Boobu bu dee déposé na plainte ci loolu, dañ ko war a dàq.
Ah bon?
Mais ay faits yu remonté.
Ba tey kulunaa yi la de, ba tey kulunaa yi laa indi tey. Tey moom kulunaa yi laay indi.
Loolu nu mënee nekk.
Loolooy première sàcc. Léegi Ismaïla nee na.
Xaaral rek Ismaïla, yow dinaa ñëw ci yow. Kii Ismaïla moom daf fi def loo xam ne barki Rasulaay, man menuisier laa de. Ba ma dalee daaj li ko jëlee Sénégal ba France, jaar naa Mauritanie daaj, jaar Maroc daaj, musuma daaje 5 tonnes pont. Maag sama patron ak ña nekkoon ca atelier ba yëpp, ña fa jàng métier yëpp, suñu waa atelier ak secteur ya nekk foofu yëpp. Daa mel ni doxat naa de, daa mel ni rëccal naa de. Wax ju bari ba na ngeen ma capté nag, bu ngeen ma capté duul, damay ko détaillé samay mbir. Doxatuma de, na ngeen dem duulal ma nag. Aka ñoo mën a fen. Xoola Stéphanie siñ na bëñ ñi bu yàgg, man kay day dem yóbbul ko jëkkër ji ne jiji tey da doon live ba doxat. Boo ko waxee sa jëkkër na la preuve nga xam.
Léegi ñu ngi sëy. Première femme, jour boobu laa mës a gis ngooñam. Billaahi wallahi tallahi. Donc ça veut dire que man mosuma ko jooyloo, mosuma ko dóor ba mu jooy, mosuma ko saaga ba mu jooy, mosuma ko xas ba mu jooy. Mais ce jour là laa gis, njëkk gis sama jabar muy jooy rangoñam. Ça aussi, bon, je voulais pas pleurer devant elle, mais loolu tamit tooyoon na sama xol te jooy naa si sama xol ak yooyu noonu ma dem. Donc maa ngi egg presque 9 heures ce juge ba 18 heures, juge bi dégluwuma. Imaginez 9 heures ba 18 heures, ay 19 heures ñu delloowaat ma. Xooloon xo toogaay bu yàgg boobu. Bon, mais xam naa loolu yëpp luñ ci jublu. Ñu delloowaat ma, retour de parquet. Donc ça veut dire da nga fay toog samedi, dimanche. Donc quelles conditions aussi? Commissariat janax yaa ngi fa, ah, commissariat central, te xam naa ne ñoo ko fa def exprès di ko fa bàyyi. Janax yi boo tegee nii sa ñam par exemple, waaye dañ koy lekk.
Waaye janax yi noonu lañuy, on cohabite avec les rats et les souris ak yooyu ak yeneen ak yeneen ak condition yi, parce que fi ngay lekkee fa la cabinet bi nekk, fa la douche bi nekk. Voilà, amul porte, amul dara. Voilà, donc quelle salubrité.
Firming Firming nee na jiji day na. Firming, xam nga yow danga doon xale bu sopp, fu sa baay di dayee nga yërndu, sa ndey day nga yërndu. Taxul nga gis sama day, gis sa dayu baay ak sa dayu ndey, taxul nga gis samay day de. Damay ñuus sa ndey de, dégg nga li ma la wax? Nee leen procureur du man de, moo ma tooñ, moo ma tooñ de, moo ma traversé, ma traversé ko na leer, parce que bëggoon na ma tudd dayu baayam, moo tax mu bind affaire bi, bindaat ko, bindaat ko. Xam nga ne foo gisee fu ma da foo tuddee sama day, ma tudd sa dayu baay. Du xam nga loolu? Xam nga yéen da ngeen réew te xamu leen seen bopp. Xamoon nga ne boo génnee sama day, ma génnee sa dayu baay, ndax génnee nga day, tudd nga dayu baay jàmbur. Am naa doom di jaasiru ma de, am naa doom de. Yaa tudd nag sama bos, sama doom laay fayu. Ba nga yërndoo ba gis sa dayu baay, gis sa dayu ndey, taxul nga gis sama bos de. Dégg nga li ma la wax? Gis lii rek, baal leen ma de, damay fayu nag. Ahmed Suzanne Camara mooy wax nii de.
Ça pose problème. Mais dara, ma demaat lundi bi, ma xëyaat lundi, ñu defaat ma retour de parquet. Te bi ma nekkee, bi ma defee jëkkee def retour de parquet, permettre tuñ kenn ci weekend bi mu gis ma. Même sama jabar mënatuma gis. Ba lundi bi encore ma demaat.
Est-ce que yéen a ngi dégg Ahmed Suzanne Camara, waa APR, li ma leen wax? Ñoom ci réew mi, ñoom ñoo fi baax kooy, ñoom rek am jabar de. Ñoom rek am jabar ci réew mi. Ñoom rek lañ war a yërëm. Ñoom rek. Loolu nag lu ma neex ci ñoom la, waa APR, mooy dañoo fonk seen bopp, yëg seen bopp, yëg seen alentour, ba pare exister. Keneen ku ñu jàkkaar lool kooku existé wul. Ahmed Suzanne Camara mi moo fi newoon Ousmane Sonko dañ ko war a rey, moom ak ay jabaram. Benn la yor de, benn la toog di jooyee. Kii ñaari jabar la yor. Moom mi ngi wax waxu jour bi ñu ko yóbbu, samedi beeg dimanche bi, kenn mënu ko seet si. Yéen da ngeen barricade kër jàmbur, barricade xale bu ndaw mu war a jàng ji école, ngeen ne ko déet. Kaña ya fa nekk ak jaan yi, fa ngeen ko bàyyoon, fa ngeen di ñuus seen ndey darngoo kaña yeeg jaan yi, fa ngeen ko bàyyi woon. Man bu ma doon réew, bu ma doon nguur gii fi nekk nii, ay jaan laay jëli kat seen ndey ak jaan yi ci biir, te du ngeen toog ci kaw nit ñi di leen gis. Teen laay gas di ñuus seen ndey ci biir. Yéen bëccëg ci biir teen ngeen di dem fanaani ji, guddi ci teen ngeen di fanaan. Doomeeraam yi da ngeen di nekk ci biir suuf, waru leen a nekk ci kaw suuf. Yow yaa toog fii di victimiser wu, mel ni yow yaa mën a am jabar, te yow ñaata yoon nga fi ŋànk ay télé ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey. Ba ngeen fi bañ fi toogee léegi, dégg ngeen ñu rey fi nit? Dégg ngeen kenn ku ñu rey ci yéen? Dinaa leen indil ñi ngeen rey yépp ak ñi ngeen toroxal, li ngeen fi def. Mu mel ni yéen rek a am ndey, yéen rek a yor kooy yu war a dugg ci pax, yéen rek a yor ay jabar yu war a encaisser kooy, yéen rek a yor ay doom yu leen war a xool, yéen rek a yor famille, yéen rek a yor yaram yuy yëg métit. Yéen rek a ko yor, kenn yoru ko. Yéen lu fi xew? 12 at ngeen toroxal aw askan, 12 at ngeen di bajantu nag. Saay bu ñu reyee mu mel ni seeni malaakay fecc dañuy jóg fecc, ngeen mel ni ay malaakal mawti ci kaw nit ñi. Yéen kenn reyagu leen, suulagu leen kenn, ngeen bëgg a ŋànk micro yi yépp, defe ne yéen a ñu gën a rëy làmmiñ. Boobu fekk na ñun yërëmuñu seen ndey, yéen ak ndey Sali Jóob ak keneen ak keneen, ñun yërëmuñu seen ndey de. Lu ngeen bu ngeen jooyul sax la ñuy jéppi état bi, mais su ngeen di jooy rek dañuy xam ne état baa ngi def effet. Ahmed Suzanne, man jamono jii ma toll nii tey, su ma sañoon sa jabar day muur, da ngay dañ lay dëj pour mu leer. Te li may wax nii, maire yu bari moo nekk seen xel nag. Ñun tey dañ bëggoon ñu dëj la, parce que yéen a nekk la borom a cay fanaan. Yaa fi toog nga ne Ousmane Sonko dañ ko waroon a rey, rey ay jabaram. Moustapha Diakhaté taxaw ne képp ku fi jur doom ju xaw a niroog Ousmane Sonko dañ leen war a rey. Yéen a ko fi doon wax, yéen jotu leen ci rey. Yéen yal na seen torox yàgg, yéen seen mettitu àdduna yal na yàgg. May wax ngeen di nettali mel ni ñun xanaa xamoon ne ñun li ngeen ñuy nettali yéen a ñuy indil mbégte. Tant que ñu ngi gis ne yéen a ngi naqarlu, ñu ngi kontaan. Saay boo yërëmtaloo ci yéen, ku yërëmtalu ci yéen mbégte lay def ci ñun, pour mu leer. Te nag dina ma neex trop nag liñ leen def na ngeen di génn di ko wax, parce que ñun loolu bu amut ñun da ngeen ñuy jaxaseeg suñu état bi. Faw ngeen di génn di wax.
Ma ñëw ci Madior. Yow moom du ma yàgg ak yow parce que yow doomeraam nga, kuttu mbaasaan nga yow. Ma ñëw ci Madior. Madior mi ngi nii.
Naa événement yi ni muy déroulé, kenn musul woon wax sama tur, kenn musul woon tudd sama tur, kenn musul woon wax ci daal ci.
Parce que kenn tudd la ci rapport yi.
Kenn tudd ma ci rapport man.
Muy Cour des comptes, muy IGE, muy Covid.
Man rapport du ma épinglé parce que damay jël sama disposition, muy rapport IGE, rapport Cour des comptes, rapport OFNAC, rapport corps de contrôle, parce que am naa tuuti expérience ci droit, xam naa tuuti administration, xam naa tuuti état. Donc rapport du ma épinglé. Moo tax soo seetloo ñi nga xamante ni dañu nekk samay xarit, nekkoon samay collègues, ñoom rapport Cour des comptes moom moo leen yóbbu ci Haute Cour de justice.
Ñenn ñi Covid.
Ñoom ñëpp Covid la. Man rek le rapport.
Xam nga demoon daal ba réew mi, ba nguur gi jëlee réew mi, man leen dañ leen def élection ba dajji Assemblée nationale, ku yebu jëndal socc. Réew maa ngi doog a neex. Ismaïla Madior, danaa la wax la Salla Mbaye waxoon goro ba. Salla Mbaye nee na benn waay bu benn paa may jabar muy teg dil waa kër gi. Salla Mbaye ne ko loo muus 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 muus, sa goro gën laa muus. Moom mi yëkkati doomam. Xam nga Ismaïla Madior dafa laxas sa laxas sa laxas sa laxas sa laxas sa laxas ba defe ne dara gënu koo muus. Nee na moom rapport du ko épinglé. Xam nga moom mu ngi ñuy wax xóot nopp gi nga xam ne moom la ko njàng mi yóbbul, mais defe woon na ne xóot njàng moomu ak xóot nopp njàng moomu moom dong nga ko am. Yaa ngi dégg? Nañ dem ci Ismaïla Madior lu mu fi def ci réew. Déglul fii.
300 tonnes.
La fa def. Ndox.
Loolu mënul Loolu nu mënee nekk.
amul virgule wuñu wute. Loolooy première sàcc. Léegi Ismaïla nee na tribunalu Dakar Géejawaay bii laa lay jox.
Bu Géejawaay.
Li may wax ci Géejawaay moo walaabal fépp.
Waaw.
Nee na 1300 tonnes ciment.
1300 tonnes.
La fa def.
Illallah. 1300.
1300 tonnes ci ciment.
Waaw.
La fa def.
Ismaïla mën naa jënd ciment ak lan?
Waaw. Nee na 2700 mètres cubes maanaam béton.
Béton.
2700 mètres cubes béton.
Ana SMS? Calculer leen, architecte yi yéen a ngi fi, maçon yi yéen a ngi fi, peintre yi yéen a ngi fi. Man côté pont moom maa ko yor, man maay menuisier bi. Côté pont man maa ko yor ci benn tribunal bu Ismaïla Madior doon tabax. Tribunal la doon tabax. Déglu leen Ismaïla Madior li rapport bi génne. Moo tax mu ne rapport du ko épinglé. Madior mi Madior surtout kànnaar Fall dëgg la. Moom jàppoon na ne réew mi kànnaar na waa réew mi yépp dugal leen ci ak kànnaar tëj. Waaye loo muus muus sa goro gën laa muus. Réew mi ñu leen gën a jàng, gën leen a féroce ñoo fi nekk. Déglul Madior li mu def yépp ci sànc bi.
Xam naa ñi jàng BTP moom danañ ree ba sonn. Nee na beneen ciment, beneen xeer, fer bu sew, xeer bu sew bi.
Mais gars yi def leen nag yéen.
Loolu moom virgule wuñu wute.
Yéen ñi xam affaire internet ak affaire yooyu, lan moo tax sama affaire bi di traîner nii? Doo leen ma dimbali, tàppate ma, yeggal ni ma 500 ngir Yàlla yonente bi. Lii laay war a suul yi, dama leen ko ñaan. Lii laay war a suul yi, tàppate leen ma. Fii xumb na de. Man damay bëgg lu ngeen jotul rek ma leen koy jottali. Lu waay jot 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 jot, am na ñu dul jot. Te buñ koy def ci xumbaay bi, ci la xel yi di gën a ubbeeku, ci la ñuy gën a dund mbir mi, xam ñi ñu jàkkaarloo ñan lañ. Opposition bi jéggi nag moom, jéggi Jóob moom keroog ba Ousmane balancé woo ci la ko balançoire bi yóbbu. Jéggi moom nee na dee na. Jéggi def na lettre am, nee na démissionné na, dem na àllaaxira, parce que réew mi xool na ba xool ba xam ne état bi kenn mënu leen a opposé, defaguñ fi lu jar opposé. Jéggi wax naa wax a wax ba sonn, nee na askan wi déggatuñ, gëm nañ li ñuy gëm, bàyyi na. Jéggi bàyyi na APR, waaye nee na Macky la des ak si biir bàmmeel. Loolu yëgle la. Jéggi Jóob, xam ngeen Jéggi Jóob ki doon ne il balance, il balance, il balance, ba mu tuddee balançoire ba la balançoire ba téegal ndeyam. Jéggi dem na. Ba ma liire lettre Jéggi ba, Jéggi bind na poème boo xam ne Jéggi nga mel ne mu may fàttali lettre Ibra italien ba, ba muy doxaan te nekk ci biir réew mi, demul Italie de, waaye bind na lettre ba. Jéggi bind nag comme lettre Ibra italien. Nee na dëkk bi amatul lu ñu leen di opposé ndax nguur gi fi nekk dañoo jub, jubal, jubbanti, jub, jubal, jubbanti, kenn mënu koo topp, ku jub rek. Te man damaa jubut, mënumaa opposé ak ñoom, bàyyi naa. Waaye nag des na ak Macky Sall ci biir bàmmeel. Waaye jéggi nee naa ko fii amul place de. Fii moom kenn du jéggi, ñëpp dañuy dox ak ñaari tànk. Fii moom mbottu amu fi. Fii Pastef mbott amu fa de jéggi. Fa ngay jaar nag xaw ma fooy tëbe, waaye fii moom mbott amu fi. Nañ yeggal ci chantier Ismaïla Madior bi.
Loolooy première sàcc. Léegi Ismaïla nee na tribunalu Dakar Géejawaay bii laa lay jox.
Bu Géejawaay.
Li may wax ci Géejawaay moo walaabal fépp.
Waaw.
Nee na 1300 tonnes ciment.
1300 tonnes.
La fa def.
Illallah. 1300.
1300 tonnes ci ciment.
Waaw.
La fa def.
Ismaïla mën naa jënd ciment ak lan?
Waaw. Nee na 2700 mètres cubes maanaam béton.
Béton.
2500. 2700 mètres cubes béton. Xam naa ñi jàng BTP moom danañ ree ba sonn. Nee na beneen ciment, beneen xeer, fer bu sew, xeer bu sew bi.
Mais grindri
bi.
Waaw.
2000 mètres cubes. 200 000, 200 mètres cubes.
Bâtiment ba dëgër na.
Dégg nga.
Ñëwal, waaw.
Léegi fil de fer.
Waaw, fil de fer.
5 tonnes.
Allah ko kii mën a yeew.
Dégg nga. Nee na Nee na pont.
5 tonnes. Pont.
5 tonnes.
Yaa kay, lii moo tax Sénégal ay xuur doxatul. Kii de suñu xuur yi la doon takk. 5 tonnes fil de fer moom la Ismaïla Madior Fall jënd, 5 tonnes fil de fer. Lii moo tax bam cinéma temps yi bu may saw sama saw bi day taxaw. Ismaïla Madior Fall moo jënd ay fil de fer takk sa xuur yi bams. Mi ngi nii, 5 tonnes fil de fer Ismaïla Madior.